Dibiterie Uba, pour la première fois dibiterie professionnalisée. Professionnel u ndawal mosoo ko dégg de. Am suñu marinaadu bopp, am suñu cafka bopp, am suñu secret bopp. Na nga xamee ni noonu la McDonald amee ay secret, noonu la dibiterie Uba amee ay secret. Dibi Uba, saaf yàpp Uba, méchoui Uba, poulet Uba, pigeon Uba, pintade Uba, bool Uba. Kaay ma wax la fa dibi safe mooy 77 629 00 00. Fa saaf yàpp neexee mooy 77 633 57 57. Fa méchoui neexee mooy dibiteri Uba. Fa poulet neexee mooy dibiteri Uba. Te nag kaay ma wax la, dibiteri Uba, commandeel ñu livrer la fa nga ne. Bu la neexee tamit nga toog sa kër. Korité defal say commande, Tabaski defal say commande, boo amee xew defal say commande, booy dalal ay nit defal say commande. Nga xam ne dibiteri Uba dalay defaral méchoui bu toog, doo defar dara. Dibiteri Uba livré la cay Uba moo jaaxal réew mi.
Kàddu yu ama am solo, waaye aussi tamit Ahmed, sa profil dafa am ñaari affaire yu ma seetlu. Comme que dama la wax léegi discours bi, dañoo gis sa profil nga jël Macky def ci kaw, jël Sonko def ci suuf. Lu waral loolu?
Waa, tontu la. Xam nga, man communiquer rek laay def. Bu fekkee ne Kali dafa wax ne den ma jox xaalis moo tax ma profil Macky, ma dem profil Sonko. Lu ma am maa ko moom, maa ko liggéey.
Da ngay tontu daal.
Waaw, damay tontu. Man la neex ma moom suma téléphone, ma def fa Sonko.
Nga def fa Sonko.
Waaw, man li ma sañ, man ñoom ñiy sàqar mi alalu jàmbur sañuñ ko. Waaw, su ma neexoon léegi def discours ci Sonko ndax maa moom suma bopp. Mais am na ñu ko sañut ci réew mi, ndax lañ log ak fañ leen jaaralee tax.
Kon da ngay dëggal li olof yi wax, la abal bët.
Fu ko neex ngay xool, te ku sa gémmiñ log loo wax du leer. Moo tax ma sañ a def Sonko.
Moo tax nga sañ a def Sonko.
Parce que maa jënd téléphone, maa moom connexion bi, te kenn gàddul suma dépense.
Waaw, daa am ñu jëndal téléphone.
Waaw. Ba pare di leen jox crédit. Am na ci réew mi, waaw. Musicien yaa ngi koy def. Mbër yaa ngi koy def. Politicien yaa ngi koy def. Mais man moom maa jënd, maa moom.
Yaa jënd, yaa moom.
Te rek bi ma Jamra di yóbbu kaso laa jëndoon téléphone bi 1 million 400 ba muy génn bees.
Mu topp la ci kaso bi.
Ma bàyyi ko fa ndax doo utiliser téléphone, ma génn daa ji dugal. Bës laaye ma ko jaay, na ko Yàlla defal jàmm, dugg na Amérique.
Amiin waay. Macha Allah. Kàddu yooyu am na solo loolu, ndax it saa su ne rek damay faral di tooña, ndax yow suñu xarit nga, nit ku baax nga. Waaye aussi ni ma koy faral di waxee rek, saa su ne dañuy seq ak yow waxtaan ci yenn actualité yi nga xamante ni mi ngi xew ci réew mi, nga analyser ko, joxe ci li nga xamante ne moo di sa xalaat. Weekend bi ñu génn, gis nañ xew bu rëy bi nga xamante ni Mbackiou Faye xewal na ko ay doomam, waaye mu jur polémique bu bëri. Laataa may ñëw ci yenn détails polémique yi, naka nga gisee borom kër Yàlla teral ko, ay doomam war a sëy, mu jël alalam teral ci ay doomam, bëggal leen ci seen jour mariage? Yàq la wala du yàq?
Macky Faye bu defutoon lii du taalibi Sëñ Bamba, ndax taalibi Sëñ Bamba day sant, te sant diggante cant, puugare ak wanewu, ku màndu du ca dugg.
Wax nga wax de.
Waaw, diggante cant, wanewu ak puugarewu, ku màndu xaju ca. Ndax dañoo nuroo te duñu benn ca yéene yi la. Mais am doom ñu bëgg ko rek, sant Yàlla la. Am na ñoo xam ne seen yaay sëriñ bu ne wàcc na fa ngir ñu nob leen. Mais nga doon taalibeeb Sëñ Bamba, doon représentant wu ambassadeur u Sëriñ Muntaxa, bàyyi réew mi ci Ndakaaru. Ah, dëgg dëgg Yàlla sagal na la. Yàlla teralee la ay doom yu jigéen. Nga jur leen fa nga leen war a juree ba ñu màgg, nga di leen xewal. Boo dee bàyyi bu baax, wane sa bopp, waaye di nga sant Yàlla ci loolu. Li mag yu fay def, man dama ko xeeb, dafa tuuti.
Da nga koo xeeb, dafa tuuti.
Waaw, wallaahi. Man de suma doom ju jigéen am na ñetti bésam. Fas yéene ma dese dara. Bis buñ koy njëkk a langal muy tari alxuraan. Bis bu ma koy muur di ko jox jëkkëram. Ak keroog bi muy njëkk a indi taaw ci àddina. Bugguma jëkkëram mën ma ca, bugguma goroom mën ma ca, bugguma ndeyam mën ma ca.
Waaw.
Donc Macky li mu def dafa tuuti. Ba pare ci biir xew bi, man dama koy seetaan di mu may yokk jom.
Moom Mbacke.
Moom xew bi.
Moom xew bi.
Ndax li ngay rêvé pour liggéey ko am ci capital, moom leen doon teralee géwél yi. Ma ne ay géer a ngi. Moo tax yàlla na ma Yàlla musal ci ñàkk, musal ci képp ku bëggut a ñàkk. Wax ji dem na.
Ñëw na, ñett ñoo ciy jaloux.
Ñan ak ñan la?
Mooy ki ko bëggoon a am te amu ko. Ki ko bëggoon a mel te melu ko. Kenn ki xam nga kan la?
Kana?
Mooy ki iñaan. Waaw, moom seen site bi buy dem sa mer na. Te alxasadu laa yasudu. Mais doo gis garmi bete bete ku xam boppam critiquer li Macky yu fay def. Lan la def? Am na doom yu jigéen, takk nañ leen, am na alal, teral nay doomam. Kum tooñ?
Kenn.
Ana bàkkaar?
Lebul.
Moo ko moom. Moo ko moom. Dégg naa ci lu ne. Mais ku ci commentaire lu ne ma dem sa profil duma la ñee. Mais ay nawleem critiqué wuñ ko. Sëñ Mountakha neewu ko ni ngay sant Yàlla sa njaboot gi bu gërëmuma ko. Président waxu ko. Ah, keneen ko wax sa affaire la de. Man de lim def man dama koo xeeb man. Waaw, wallaay dama koo xeeb. Ay 500 millions yi ñuy compter. Non, dama koo xeeb.
Da nga koo xeeb.
Mais yeelu maam 10 millions pauvre mënu ko. Léegi nag yow xaalis bi ni nga koy yéemee naan mënoon na cee def nangam, yaa toll foofu, mais kii passé na foofu. Waaw, te njëkkeewut ko ci njabootam. Bul fàtte valise yére yi ñu doon diri mu koy joxe hàddiya sëñ Touba. Ku joxe sa sëriñ 1 milliard, mënoo def sa doom 1 milliard. Naa fekk nga. Ndax sëriñ dafa cëru ci yow, doom am cër ci yow, rawatina doom ju jigéen. Islam dala ko dénk ba keroog bu muy am jëkkër. Mais nga yar ko fa nga ko waree di ko may jëkkër, teral ko. Jëkkër ji da koy respecté ndax day xam ne joxuñ ko baadoo la. Xam nga lu ñu naan bul dóor bul saaga, indo leen la indil. Mais du dóor du saaga ndax garmi leen ko jox. Taalibeeb sëñ Bàmba leen ko jox, doomi mag yi fay leen ko jox tamit. Loolu rek alerte la pour goro yi téye la, njëkk yi téye la, ndax duñ la xeeb, duñ la yeb. Waaw, ñii moom suñ leen yebee rek ci ñoom la. Ci seen jikko. Mais du ci seen taxawaayu bàyyi ci réew mi, du ci seen teraanga yi ñu leen defal. Kan moo lay cëpp ci bañ lañ takk 10 millions leen ndawtalo? Kenn du la ci cëpp. Donc bëri jot ak mën a wax rek moo taxit dinañ yéex a def teraanga yi. Comme ku def ñu critiquer. Ñoom dinañ leen li yéexal làngal ñu ne ñooy teral seen doom. A neen sax ci critiquer rek. Ndax xaji di bëw rek. Waaw, seret bi romb na di dem.
Doom naw ne la loo ci def rek jàppal ni it wareef nga def. Kon li nga xamante ne tey ñi ni ñu ngi koy critiquer naan daa yàq xaalis, am na ñoo xamante ne lekkuñu, ñu ngi ci wetam, wala ñi ngi xamante ne nit ñi xiif ñi, nit ñi feebar ñi. Ah, Sénégal daal mu mel ni def lu baax léegi yombul, waaye sa njaboot sax boo yëkkatee sa alal di def sax ñu critiquer la am na.
Waaw, mooy jot gi rek la. Moo tax man ma ne xam-xam xaalis jigéen. Nit boo ñàkkee xaalis, ñàkk xam-xam, amoo jongama bu rafet. Ku teral jongama nga mer, ku waxee xam-xam nga ne day fen, ku joxe xaalisam nga ne day puugarewu. Noonu rek la demee. Waaye ñi am doo leen gis ñuy critiquer lii, ñi am xam-xam doo leen gis ñuy critiquer lii. Ñi am jongama yu rafet di leen teral duñ ko critiquer. Léegi nag ku amul xam-xam, amul alal, amul jongam, bu la critiquer c'est normal. Ndax lu rek la am lu mën a offrir. Kese mënut a offrir dara. Ku amul capacité dugg ci xew moomu, soo demoon doo dugg. Xam nga tey am na ko dem ci waali bi amoon la kees bëgg a yéeg, ñu naj ko yéegut. Waaw. Niti waali yi dañoo mët.
Kan moo demoon bëgg a yéeg te yéegul?
Mooy ki paan bëgg a dem te mënta dem.
Kan la?
Xamoo ko.
Dama kaa xam, doo wax.
Californie. Dafa dem ci waali bi la kees ndeysaan bëgg a yéeg, gaa yi naj ko yéegut. Niti waali yi dañoo mët, dañoo xam seen artiste bi te fonk ko. Benn mankan kunkan du leen sonal. Faramaare ni maa ngi leen di nuyu.
Lan moo tax yow nga jàpp ni bawuñu ko yow te yow boo ñëwee ñu bala?
Yow tam da di benn. Wala li ma bàkk kum ko mës a bàkk ci réew mi, Cheikh Ahmed, ci xam-xam ba, ci fit wa, ci ñeme dëgg ga. Ku la lekk dee, ku la naan màndi, ku la ree génnum réew. Musu ko wax ko Yàlla bind.
Mosu ko wax ko Yàlla. Macha Allah.
Sur scène la ma invité Paris. Ma jot ko téléphone, mu ne ma du yoon du yem ci benn. Te xam nga maag Wally lu war a neex lay doon.
Njar ndem.
Ñaari xale yu xew.
Njar ndem.
Seen xol yi yaatu, ñu bëgg nit, duñu wax lu ñaaw. Xam naa ne Lil Pro moom génnewuma ko ci loolu.
Yaa ngi tooñ lil de.
Moom bi ma yónnee vidéo bi ñu koy naj muy kaas ak kab bi, ma ne non, suma xarit nag moom dëkk bi xumb na ci moom. Moom mënta dem léegi, mënatut a yéeg stage Wally podium ba. Yàlla daal bu la gaaree nga paan rek paan nga.
Lil Pro moom génnewu ma ko ci.
Génne woo ko ci.
Ak mbay si mbay si mbay si mbay si mbay ak Benjamin. Ñooñooy sumay waaye ñooñu moom génnewu ma leen ci.
Nekk yow la ñuy xeexal, yónni woo leen ba.
Non, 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 ñooñu. Ma gisee vidéo bi ñu nag ko mënta dem, ma ne lu xew, ñu ne ma dafa bëggoon a yéeg ñu tere ko. Ah boo mënta dem mënoo yéeg Wally, day métti de. Day métti. Faramaare ni dañoo mat, soo gisee ni ñuy liggéey riita mbale ba musique nga xam ne manka kunka amu fa cër.
Manka kunka am fa cër de, waaye loolu aussi am na solo lool. Waaye ba tey rek Ahmed, damay taxawaat ak yow rek ci point bi nga xamante ne nekkoon nañu fa ci yenn kàddu yi. Ginnaaw xew boobu bi mu weesoo nag, gis nañ polémique bu bëree bëree bëri juddu ci ki nga xamante ne moo di Mbackiou Faye ak doomam bu jigéen Badiane Soxna Faye, ci live yi nga xamante ne Mollah Morgun mi ngi koy def di ci wax ci ñoom. Bi nga gisee yooyu lee kàddu ñu koy teg ci jëwriñ di ko wax li nga xamante ne moo di ay njabootam, naka la la def ak ban jàngat nga ci am?
Soo ma waxoon keneen ma tontu, mais Mollah xas na Yàlla sax. Ku xas Yàlla nag, bu xasee jaamab Yàlla, jaam bi dafa war a sant. Awma kàddu ci waxi Mollah. Du leneen, mais dafa matut, maanaam dama ko joxut gëdd ak dayo wala crédibilité ba mën a jàngat waxam. Koo xam ne boo taalee sa téléphone sos ak xasub gor rek nga fi nekkee. Bàyyi woo Yàlla nii malaaykaam yi, nii kilifa yi jiite diine ji, nii ñi jiite aada. Kooku bu waxee ci Macky Faye, Macky dafa war a sant Yàlla te xam ne wax na, maanaam mu wax gi moo laa wax ci moom day firnde mbaaxam moom Macky Faye. Dëgg-dëgg du ma ko jàngatee, awma ci kàddu. Ndax waxi Mollah la.
Wax Mollah la. Mais waxoon nañ fi yàggul dara fan yee ci ginnaaw, waaye léegi bu ñu bëggee yàq gor, tuuma la ñuy wax wala ñu jël kàddu yu ñaaw teg ko ci kawam, dematuñ ci sëriñ. Kante boobu noonu à chaque fois, te bu ñu koy def du ñu ko def nit ku ñàq, nit ku yorut, ki nga xamante ne suñu borom darajaal na ko wala mu dénk ko alal wala tur, kooku rek la ñuy xool nuñ ko jéem a yàqee, yàq àdduna.
Bu la Yàlla teralee, mënut lu mooy jël ñi gën a doyadi ñu lay xas. Moo tax ñu ne xaste alalu gor la. Sénégal kuñ fi xasut doo gor, kuñ fi sosalut doo gor. Pour wane yow sa ngor dañ lay xas. Te képp ku la waxal lu bon ci réew mi xam na sa lu baax. Bañut koo wax, dafay xaar bañ dugal la ci kees gi nga doon niw mu door koo seede. Donc kuñ fi xas rek xamal ne gor nga, kuñ fi tuumaal xamal ne gor nga. Waaw, imbécile yi moom ñu ngi ci seen mbir rek. Nga dëkk bi dafa am ay doomaraam, am doomi xaraam, am doom yu xaraam, am imbécile, am imbeday.
Yooyu lan noo koy tekkee?
Ñi nanguwut a liggéey te bëgg lu yomb, ay doomaraam leen. Doom yu xaraam yi mooy ñuy bàyyi seen ndey di tudd ndey jàmbur yi. Ñooñu ay doom yu xaraam leen. Doom ji xaraam mooy kiy dingat ndeyam ak baayam. Imbeday yi mooy ñiy critiquer kilifa yi, kilifa yi ci aada ak ci diine. Donc ñoom ñëpp ñu ngi ci dëkk bi ah. Mais ñi gëj a daanu te ñàkk mooy ñiy saaga ci clavier commentaire yi. Kenn du yeewu sa poche bu ne duy ay millions, nga am jongama bu rafet daanu lu neex di saaga góor yi, doo ko def mukk. Mais seetlul kiy saaga ci commentaire rek dafa gëj a daanu. Donc Sénégal gii moom kuñ fi xasut doo gor, kuñ fi tuumaalut doo gor.
Kuñ fi xasut doo gor, kuñ fi tuumaalut doo gor. Waaye bu ñu seetloo bés yi nga xamante ne bésu mbégte la war a doon ci ay njabootam, ñaata at mësul def révélation yu mel nii, waaye bàyyi ba bésu bànneex bi nga xamante ne war na ko bokk, war ko dund ak ay doomam, ñu génn ci yu mel nii wax ko.
Dalay wan différence nit ñi. Kii moom doon na taalibe fa mu ko war a doonee. Liggéey na fa mu war a liggéeyee. Am na fa mu war a amee, jur na doomam fa mu leen war a juree, teral leen, sagal leen. Ay géwélam ñëw mu teral leen, ay mbokkam ñëw mu teral leen. Kële taal live di saaga ak xaste. It shows the difference. Wan na la ni ñu wutee quoi, qualité nit ñi. Yow mii seetaan di déglu nag, yaa mën a xam kan moo la doy pour nga seetaan ko. Te leer na ma ne buñ tegoon àddina yépp teg Macky yu fay teg Mollah Morgun ak Ousmane Tunkara borom sikkiñ boobu mel ni bale duus nekk Amérique, nga xam ne néeg bu mu lay fee sa amu ko ci tel fot oto rek lay nekk, jàpp gor yi di tafaka saagaaka xasaka sosal. Nga ne ni Macky yu fay nga bëgg a mel wala ni Ousmane Sonko, Ousmane Tunkara di dugg ci oto di live di xas gor yi, wala ni Mollah Morgun ak leela mel ni tool bu booy ne moo dàq ci Sénégal. Ma ne ko man compétition ñaaw ba ma demoon balaa commencé leen ma jox pay te ma dàq Mollah Morgun. Donc du benn quoi, mais ñan ñoo leen di jox importance bay considérer seen wax, man looloo ma jaaxal, mais pas ñoom lu ñuy wax. Ndax nit bu yàqoo yàqu na.
Nit bu réeree réer na, bu añaanee añaan na, bu xamul xamut. Mais ka koy seetaan di ko consommer ba koy gëm, man kookoo ma yéem, mais pas ñoom.
Wallaay dëgg la de.
Pas ñoom.
Pas ñoom, macha Allah, muy kàddu yu am solo, waaye di profité rek di ci nuyuwaale bu baax a baax a baax ñi nga xamante ni ñoo di famille El Hadj Mbacke yu Faye, ndax it suñu ay nit lañu, suñu ay mbokk sax mën nañ ko wax, ndax ndëkkandoo gu yàgg mbokk la. Ma ci nuyu bu baax a baax a baax suma yaay ju baax jooju di Adja Soxna Faye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, yaayu Cheikh Tidiane, maa ngi lay nuyu di la gërëm. Waaye Ahmed Cissé, bu ñu jógee ci point boobu noonu, ñu taxaw ak yow tuuti rek ci li nga xamante ne ba tey daanaka démb waxoon nga ci, mu doonoon tamit actualité ci polémique bi nga xamante ni juddu woon na démb ak barki démb. Gis nañ Boucher def sortie, Wally Seck respecté wul Pape Diouf. Yooyu les kàddu tamit démb ak tey bëri na loolu ay commentaires yi nga xamante ne sénégalais ñu ngi koy sànni xeer moom Boucher. Kàddu yooyu mu wax nag nga ko jàngatee?
Affaire am la, moo ko wax, moom la engagé, fam ko teg moo ko xam, suma yoon nekku ci. Waaw.
Wally respecté wul Pape Diouf, dëgg la?
Xaw ma, parce que xaw ma seen diggante, xaw ma lu ñuy wax, xaw ma fu ñuy demee, te suma yoon di nekkul seen diggante.
Comme daal mel ni daal bi Ameth Thiou demee daal la coow li commencé daal, Ameth Thiou daal bàyyi na Raam Daan, dem na ci Pape Diouf.
Est-ce que bàyyi na Raam Daan, question la. Est-ce que dem na ci Pape Diouf, question la.
Waaw, dem na, parce que keroog bi mu demee dëggal na wax ne mi ngi daan mi ngi ci Pape Diouf, loolu kay amatul ndax bàyyi na.
Non, wax bu nekk ak na koy interpréter. Ki nekk ci Raam Daan mu ngi ci Pape Diouf, parce que culture la ñuy def, ay géwél leen, musique la ñuy def. Xuloo géwél daal, bu ci géer duggee na teral ku ne te noppi. Waaw, man géer la.
Wax nga ma wax de, nga ne xuloo géwél.
Xuloo géwél.
Waaw.
Bu ci géer duggee na teral ku ne te noppi.
Te noppi.
Man géer la.
Kenn ku ñaaw, ndax suñu paree dañuy àndaat.
Dañuy àndaat, te da ngay taxaw ak Wally mu bàkk la, taxaw ak Pape Diouf mu bàkk la, su boobaa yow foo jëm?
Foo jëm?
Waaw, na rafet rek.
Ah, kon Boucher daal moom na maandu.
Non, waxuma Boucher, man laa wax. Boucher kay du waxam, dama ko tënk ne su ma yoon nekku ci moom la engagé. Mag la, majeur na, am na njabootam, kilifa la, lu mu wax mu engagé ko. Su ma yoon nekku ci waxi Boucher, aw ma ci jàngat, aw ma ci xalaat, mais man laa wax. Xulóob géwél, man mii géer, bu ma ca ñëwee li ma war mooy teral, mais du far, ndax ñëpp am droit bàkk ma.
Waaw. Ñëpp am droit bàkk.
Donc ndax Pape Diouf dafa Wally dafa respecté Pape Diouf, xaw ma fan leen xamante, xaw ma lan leen ànd, xaw ma lu ñu sekk, xaw ma ndax dañuy jotee. Loolu du suma affaire. Suma affaire mooy Wally nekk ci seenam, ma ñëw taxaw, mu bàkk ma, ma teral ko te wàcc. Suma affaire mooy Pape Diouf nekk ci seenam, bàkk ma, ma teral ko te wàcc. Waaw, Pape nag moom suma xarit la, suma mag la. Démb maa ngi toog këram 1 heure ba 4 heures ci guddi. Waaw, maag ay nit yu bari nekkoon fa, ñëpp dem ba bàyyi ma, ma des man moom ak jabaram, ñuy waxtaan lu xóot te bari. Loolu sekkuma ko ak Wally. Aw ma numéro am, mus nañu déggante ci téléphone, mais du maa ko woo wala moo ma woo. Donc mais bëgg naa ko, sopp naa ko, lim ma woy neex na te bëgg naa mu dolli. Mais Pape suma xarit la.
Naka nga jàngatee showbiz léegi, donte ne yàggoo ci, mais bi nga ñëwee léegi gis showbiz ni ñu dundee, ni ñu doxalee, sa jàngat ci lan?
Yàgg naa ci showbiz, dama bi ma ci feeñee moo yàggul, mais yàgg naa ci. Donc Showbiz moom géewu dëmm la rek, da ngay lekk mbaa ñu sàqar mi la rek.
Feeñee ko.
Mais géewu dëmm la, ngor amu ca, diine amu ca, ndax showbiz la tudd, du tarixa, du lislaam. Donc aayul. Xaali Mbay ci Pape Diouf la nekkoon.
Waaw.
Grand Théâtre ba ka xamoon Xaali Mbay la. Tey mu ngi ci Pape Diouf.
Ci Wally.
Ci Wally. Dafa aay. Xaali joueur la, tëggkat la, kenn dax koo tëgg ci réew mi. Gis na boppam ci Pape Diouf, mu ngi fa, gis na boppam ci Wally, dem na. Ameth Thiou mooy Messi. La Masia ñoo jël Messi yar ko, defar ko, mais bi mu mën a tuta toog dafa dem Paris. Mu dem fa nekkul à l'aise, mu dem Miami. Dafa tax Messi doonul joueur. Pourquoi Sénégal mënuñoo comprendre showbiz?
Comme ni ñu mën a nangulee joueur bi mu jóge ci club bi dem ci club bi, war nañ mën a nangul artiste bi.
Yaa ngi jógee ko ci producteur bi dem fële, du problème, mais musique boo demee fi ñu ne la doo gor. Ngor amu ci. Man ci biir showbiz aw ma ngor ci Pape Diouf, parce que showbiz la. Ba Pape Diouf doorante woon ak nit ba ku ne damm sa bëñ ci showbiz, keneen ka damm bëñu Pape Diouf, ma am intérêt ci moom, damay dem. Ça c'est showbiz. Mais en dehors de ça, Pape suma mag la, dama ko sentir naturellement.
Pape su bàyyi woon wëy, xanaa kon dama koy bàyyi. Kon wëy booleetuñu. Comprendre nga fi may waxee? Mais tey Pape xeex ak nit laa la wax de. Comme tey xool ki gën a xeewi te Pape Abou Thioubal, xam nga moom fàtte nañ ko. Léegi comme Abou Thioubal la tey doon xeex ak Pape Diouf, Abou xewaat di toj. Man damay dem ci Abou parce que showbiz la. Ñu dóor li ñuy dóor jàll ci leneen quoi. Showbiz amul ngor, amul kóllëre, la la arrangé la ak kala arrangé.
Kon ki ci nekk di jaay diine gëm Yàlla.
Non, ay duul la rek. Ah, Omaro joxutoon Matar Diop suba teel bakkan démb. Di këtt Wally te mu ngi ci Wally, mais dafa tax Omaro ñàkk classe wala bon. Bonul. Gisatul boppam fële, fii la gis boppam, point final. It's not bad.
Sénégal nag dañuy jaawale ñàkk gis sa bopp fenn wala nekk fenn ba war a mën a avancer dem feneen, boo ko defee ñu ne war nga.
Non, man gisewuma noonu.
Waaw, ñenn ci esprit sénégalais.
Moom laa lay ñoom
doo fàttaliku démb di wala defal lu ne.
Non mais Wally da daan bali Pape Diouf. Nga foog ne ba léegi du déglu Pape Diouf. Mais soo biis ni mu demee, Wally mënatut a dem di bali Pape Diouf. Ndax dem neen ba nekk nawle ci musique. Bu Pape rëkkee, Wally rëkk, ñoom ñaar ñëppay feesle. Nit ñi di xam di battre ba suba. Mais da nga fa ne Wally bañ na Pape Diouf. Déedéet, amul raison bañ ko, waru koo bañ, mënu koo bañ te du ko bañ. Mais showbiz mooy doxee nu ñu mel. Moo tax tey rivalité yi dafa war a yokk quoi. Gars yi dañ war a gën a xambu. Pape Diouf Wally, Sidi Diop Pape Diouf, Titi lii lële, showbiz day dox.
Day dox.
Fara dox.
Xaritoo geeg comme ni mbër yi mag yi def nii, ñu bëri ne day yàq làmb, warul am ci showbiz.
Mais Thione Seck, Youssou Ndour, bañ demee Bercy ba àddina la. Te ku ne xam na ne réeroo yàgg na fa. Mais tey waroon na gën a ñaaw nii sax ah. Waaw, nga xam ne bis buñ toogoon jubóo def fii ci doon Wally Pape Diouf, àdduna wàcc. Man dama comprendre showbiz, moo tax dara dérangé wu ma ci. Dama ko xam, jël ci suma temps. Segg showbiz ba pare, seet man lan laa fay def en tant que Cheikh Ahmed, ba xam ko. Nan laay jaaree ba am lu ma bëgg. Su ma ko amee, nan laa war a dem, lépp dama ko plan ba pare door a dugg. Tëñëx tëñëxiwu ma. Dama xam bu baax ñan ñooy nitu showbiz, lan mooy showbiz, nan leen ciy dundee, kan mooy perdant bi, nan nga ciy gañee. Lépp moo ma leer ba pare ma door a dem.
Yaa ngi gagné wala yaa ngi perte?
Ah, yow tamit xoolal rek, xoolal rek.
Ay millions ngay maye de.
Te dama bëgg xaalis.
Waaw, loolu la ma jaaxal.
Mais maa ngi Maa ngi gañe bu baax.
ndax yaa ngi gagné wala yaa ngi perte?
Maa ngi gañe tey te ëllëg damay gañe. Ndax am naa ci woy yu dul fay ba àdduna tukki. Aline Petit Mbaye ni ko Duudu yaaykat yi doon yuuxu, Duudu yaaykat yi dee na, mais àdduna dootu ko fàtte. Aji ndey mbaw jong la ko xaar mbay ma jaaga bàkk dootul fay. Cheikh Aline Souane li ko kinna laam woy dootul fay. Papa Ndiaye géwél soo màggatee kuy bégal xale yi mati ci am dogo, loolu dootul fay. Maacu dootul fay te coon dee na. Donc soo bis da nga koy xam. Am naa ci woy yu dul fay ba àdduna tukki.
Macha Allah.
Da nga ci toog di ci fayu. Fu ñu ko waxatee xel dem ma, même maa ngi ci biir bàmmeel. Waaw, Sidi Diop daf ma tim na ma yaay jaani ñaari bopp yi. Koo matt lugat du tax mu wér.
Yow.
Xam nga loolu kenn waxatuma ko.
Waaw, waxatuñ ko keneen sax.
Wally tim ma na ma ci fit wu rëy wi, ci ñeme dëgg gi, ci xam-xam bi. Ku la lekk dee, ku la naan man ni ku la rey génnum réew. Cheikh Ahmed Garmi pire baa ngi nii.
Bokk nga ci kii.
Kenn du ko mën a waxati.
Bokk nga ci, yaa ngi ci biir.
Yow tamit.
Macha Allah, macha Allah, Yàlla na kàddu yi am solo loolu ci dalal bi nga xamante ne ba tey ñu ngi ko séq ak moom waxtaan fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye nag damay nuyu sama sponsor bi nga xamante ne nag bi ma àndee ak moom ba léegi rëccuwuñu ko, ndax it sponsor bu baax la, muy Uba dibiteri Uba. Dibiteri Uba, yaakaar naa ni yu baax yeeg yu neex yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci réew mi, information bi fi fekk na la fii de.
Su bëccëgee.
Waaw.
Tapis vert laay añee. Mais guddi kenn duma livrer ku mooy Uba.
Uba rek.
Ndax ñetti mbir.
Waaw.
Hygiène bi, lekk dafa soxla hygiène. Hygiène u Uba dafa jéggi dayoo.
Waaw.
Yenn restaurant da nga fay dem mbuut Yàlla nuyu.
Dëgg la.
Mais amul Uba.
Amul, déedéet, amu fa.
Mais man dama naan nan la ñuy mën a gagner, parce que laadu mi mbote yi ñuy togg, man dama xam yàpp, xam nga. Dama ko xam, déedéet, coggal mooy damm bañ.
Mais yàpp bi dafay nooy ba yow doo sax imaginer. Ñetteel bi mooy respecter client bi. Lu mu yàgg-yàgg di nga jot. Mais foog nit ñi comprendre que dibiterie bi ngay commandé léegi jot léegi, yow la doon xaar. Mais Uba 6 heures lay commencé lakk ba 6 heures ci suba. Donc nekkul dañuy sàggane client yi, mais demande bee bëri te nit ñi leen bëgg. Man daal xam naa ne lekk yàpp feneen ci réew mi fu dul Uba, bàkkaar boobu moom sëriñ bi du ko jéggale.
Kon ñun duñu am bàkkaar kon.
Waaw, wala nga commandé añ feneen fu dul tapis vert, moom duma la ko baal.
Jeex na.
Waaw, tapis vert Uba rek laay topp, topp ma keneen de.
Toppoo keneen.
Ci réew mi fii lekk Ku togg la jëlal.
Réew mi fii, waaw. Ku togg.
Kuy jaay lan lamb mën naa jar su ma yoon nekku ci. Tapis vert Uba képp.
Jeex na. Ñoo jar a topp, man Uba rek laay topp. Ah, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax waa dibiteri Uba, di wax sénégalais numéro téléphone baa ngi noonu ci suufu écran bi. Yéen ñi bëgg a commandé, bëgg a lekk ndawal lu neex saf, woo leen Uba, ndax man moom rek laay topp. Li ñuy tëjee, Ahmed Cissé, wax nga ci démb muy buzz boo xamante ne nag démb ak tey sénégalais ñii ñi ngi critiquer Bijou Ngoné, ñii ñi ngi koy faral. Ginnaaw sortie bi nga xamante ne Abou Thioubalo def na ko ci moom ba yëkkati ay kàddu wax ko ci moom, kàddu yooyu, Ahmed.
Ñaar moo ma ci déranger. Benn bi mooy lim ne Yàlla na ma suma yaay jiitu safara. Non, pour man mënoon na waatee boppam. Amul droit sa waat ci doom jum jur parce que kooku jaami Yàlla la. Mais pas pourquoi sa yaay? Te gis nga elage, nit bu la gëmul waat taxul mu gëm la. Ki la gëm soxlawul nga waat. Mais lan moo ñor ba dem to an extent nga génnee kaamilu Alxuraan ak ñàkk teggin gi muy wan kaam téye di dóor? Alxuraan dafa foor. Yonentu mu ne xool Alxuraan nii rek fóon ko dalay musal ci safara. Xool fóon képp, xool rek fóon dalay musal ci safara. Yow nga tàpp Alxuraan gi noonu. Ñaar yooyu moom, en tant que jullit ak doom ju am yaay ñàkk ko, moom a métti. Lu dul loolu nag, sentiment am moo ko moom, réaction moo ko moom, affaire am la. Mais ñaar yi ça me dérange bu baax a baax a baax. Le fait que muy waatee na ko yaayam jiitu safara ak ni mu doon tàppee Alxuraan bi mel ni ku téye soleil, ñaar yooyu dérangé na ma.
Dérangé na la.
Torop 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 torop.
Démb nga jël ki nga xamante ni moo di défense Bijou, wala ma dala da nga wax dëgg yi nga xamante ni moom nga gis ci moom. Mais Bijou, ku mu invité wala ku war a dem rek, say mbokk waajal la, dina la tuutal, dina la toroxal, dina la wax ay kàddu yoo xamante ne waroo ko woon xaar foofu noonu. Yooyu kàddu ñu koy wax ci animateur bu mag bu mel ni Bijou, lan nga ciy wax?
Mais Bijou tapette la. Man défendre ma ko, ñemewut ma invité. Demande sociale la mu daw. Surtout booy bu muy dendal noonu ki mënut wax kooku. Big Taf. Keroog lay doon small taf. Waaw, xam nga big taf mooy taf bu rëy. Taf bu grand taf quoi. Mais ci lay doon petit taf. Parce que dama koy taf ci miir bi te du wax. Uyu ji Bijou Ngoné lu ci jar seen mbokk yëpp la.
Ci kan la? Ci jëmm Bijou la wala?
Ci sénégalais yi comprendre concept émission la. Confrontation. Français la.
Wuyu na turam.
Soo ko ñemewut bul dem. Bijou dafa am doole fekk la sa kër, génnee la poudre la, dëj la, di la laaj. Amul doole bi. Mënu ko. Am na ko daw ci plateau Bijou xatet daw dem yàq fa émission bi. Mais émission boo fa demee, yow yaay yéegal sa bopp wala nga wàccee sa bopp. Mais émission mënut laa yéegal. Ñaata yoon ngeen di dimbale nit wala sa nit fay leen pour jàllale message, mu dem ñëpp di ko saaga ba moo leen di woowaat ne supprimer leen. Am na, waxuma yéen, mais am na ci internet.
Dëgg la, dëgg la, dëgg.
Donc kon du ci émission, content bi moo am solo. Tey site bii di Sénégal ba site bu mag bi nga xam ne image bu leer ci réew mi ñeewu leen kenn. Seen yenn vidéo ba lay laalu 10 000, am na yu romb 100 000. Du ci yéen. Yéen li leen war mooy jël image, monter ko, titre, dugal fa ngeen mën a, mais du ngeen forcer kenn kay seetaan. Mais nit ñim ñor ñooy seetaan di partager. Kon Bijou programme am bi am na doole. Organe bi mu nekk muy 2S am na doole. Bijou professionnalisme bi nekk ci moom jéggi na dayoo. Loolu yëpp nangu naa, mais nag mënta toroxal nit. Loolu da koo të, ndax xam na valeur doomu aadama. Te Bijou day wax ak Yàlla. Te mu ci guddi mu ngi doon wax ak Yàlla, waaw.
Tax nga wax lool, noo ko xamee?
Xam naa ko. Ku dem bay wax ak Yàlla mënut a toroxal jaamu Yàlla.
Lan moo tax nga ne Bijou day wax ak Yàlla, wax ak Yàlla boobu noonu?
Maa ko gis muy wax ak Yàlla.
Fii ñu daj yéen nitu Yàlla.
Waxuma loolu de, li ma wax mooy man Cheikh Ahmed gis naa Bijou démb ci guddi muy wax ak Yàlla. Waaw, di waxtaan ak Yàlla, maa ko gis. Wallaahi maa ko gis.
Ci gis-gis boobu noonu di nga gis muy wax ak Yàlla, lan la ci sénégalais war a jàng ginnaaw wax nga ko?
Mooy ne balaa ngay juger nit na nga ko xam. Mais nag ku jëf sañ ngaa jàngat lam jëf, mais juger personnage su nit ki ba ne day toroxal nit, mooy ne Bijou dafa yées, parce que ku mun a tim doomu aadama toroxal ko rek doo nit ku baax. Su boobaa yaa ngi question her personality, her integrity and moom ci boppam yaa ngi questionné sa jullitam. Est-ce que senta cantaakoon la kon? Ku mën a tiim doomu aadama toroxal ko, ndax sant nga Yàlla? Donc wax ju ndaw day signifier lu rëy, volume lay wax. Donc Bijou day toroxal nit, nit ku màndu waru koo ñemee sax osé di ko wax. Te Bijou lottu na ci toroxal nit, même bu ko bëggoon mënu ko. Te su fekkoon ne dafay émission bi lay yëkkatee nit ñi, mais am na ay xarit ak mbokk ñum bëgg ñu yëkkate ko, na leen teg ci émission bi, na leen fa teg. Dégg nga Bijou mu ne Wally ñemewut confrontation yi, Wally ñemewu faa ñëw. Dégg nga ko mu wax ko, te moog Wally benn leen. Donc ñoom ñoo comprendre concept programme bi, bëgg média ba pare ragal média. Non, média da nga koy ñeme. Média mën la jëriñ, mais boo ko ragalee da lay rey. Média moo gën a ñaw jaas, mën na la dagg ci biir xol. Am na ñoo xam ne dañ leen di critiquer ba suñ gisee seen vidéo dañuy daw, duñ seetaan wala di jooy ci benn vidéo. Mais kon kay noppil. Fii ku fi siw yaa ko bëgg a def sa bopp. Man maa bëgg a siw, maa ko cherché te siw naa. Loolu laa ci bëggoon, am naa ko. Pourquoi ma war a bañ ku ma xas ak ku ma saaga, ku ma tuutil? Su ma rakk da ngeen leen gis internet, suma yaay ak suma pap ñoom bëgguñ siw, ñu ngi toog fañ toog. Suma meilleur ami bëggut a siw, boo ko dëppoon caméra du wax. Loolu la bëgg. Mais man mi bëgg ne fàng ne dàng tëggoo ni tama, moo tax ñu may ndullee boor bu ne. Et j'aime bien ça parce que maa ko tànn, man maa tànn loolu. Donc Bijou Ngoné mënta yëkkati kenn bay daaneel kenn. Jigéen la, liggéeykat la, mu ngi def émission am. Émission bi jàmmaarloo la tudd. Soo bëggut a jàmmaarloo bul dem, du waxtaan. Du kii kan la ngay wax sa bopp. Jàmmaarloo ci wolof mooy confrontation, kaa ñu jàmmaarloo. Nga ne ma, ma ne la, yaa ko ne mu ne la.
Ñu dàgg sant.
Mënoo bëggoo bul dem. Mais toog plateau nag bi may ñëw nee ma bul ñëw. Man maa ngi ni Bijou ñemewu maa invité. Su ma invité du ma ko rendee fii, fii laa koy rendee. Luy problème? Luñ ciy ragal? Lan la ciy ragal? Te man su may invité, man su ma ñemee na ma jël man kenn képp 4 heures de temps bu mu wàññi temps bi.
Def ko direct.
Def dafa dox mu def ko direct. Kon de dagg-dagg yi dina bëri.
Lool.
Dama koy lekkee di zéro taf wàcc plateau bi dem. Xaw ma ñaata temps lay célébrer ci média, mais keroog lay bàyyi moom.
Keroog ngay bàyyi.
Moom mooy bàyyi tamit.
Macha Allah, maam Ali, xam naa ni loolu, waaw, loolu moom moo ma jaaxal moom ba tey fi mu tënkee moom jaaxal na ma. Bijou da nga ko gis muy wax ak Yàlla, ndax wax ak Yàlla moom góor Yàlla rek lañ daan gis ñu koy def. Ci ban anam?
Nga ne wax ak Yàlla.
Dañ daan dégg ñu ne góor Yàlla rek ñoo daan mën a gis suñu borom ba di wax ak moom, wala ñoom rek ñoo daan wax ak Yàlla ci seen xam-xam ak baatin. Wax ak Yàlla bi Bijou di wax ak Yàlla, ban anam la ak fan nga ko gis? Dañoo bëgg tamit ci leeral tuuti boobu quoi, parce que wax nga wax daal.
Ci terme bi nga utiliser, suñ ne góor Yàlla foofu, dama bëgg a wax ci tubaab ndax mu oyof. Su ma ko waxee ci olof day vulgaire quoi.
Wax ko ci olof.
Ci olof.
Dañuy déglu, waaw.
Maanaam duñ fa faram fàcce kooy ak lëf. Foofu sexe amu fa. Jigéen mën na doon góor Yàlla. Ci terme góor Yàlla su ma koy firi. Góor mën na doon góor te du doon góor Yàlla, parce que Yàlla giñ ci mu daa fa moo tax. Buñ noon góor xam ne ne awra ba koy lay doon. Buñ noon jigéen xam ne ne awra bi lëf lay doon. Mais buñ ci yokkee Yàlla nag leneen la. Góor Yàlla.
Suñ ko ci yokkee mu daa fa ko. Mu ngi mel ni tur. Mbaam tur la, taabul tur la, mais buñ ne turi Yàlla, ah, waxatuñ taabul nag. Allahu rahmaanu yooyu la ñuy wax. Dégg nga maanaa wax ji. Maanaa bi quoi, li ma bëgg a wax. Donc Bijou góor Yàlla la. Mu ngi woddu, mu ngi musóoru. Mais góor Yàlla la.
Mais góor Yàlla.
Bijou Ngoné mii ma jàkkaar lool, xam baatinam, gis ko nii, góor Yàlla la. Te sëyam yu bari yi du dara lu mooy ragal Yàlla ak diis maqaama rek. Ku ko àttanu doo ko téye. Te nay sëy muy naqare, muy tas, muy sëy du gàcce. Sëy farata la, tas farata la. Man leer na ma ne sëriñ yi ñuy waatee ñoo gën Bijou, ñëpp fase neen ci réew mi fii. Seen sang yonantu fase na. Yonantu moo jur Fatima, mu jur Ousseynou. Yonantu moo yar Aliou, mu jur Ousseynou. Fase na 103 jigéen. Yegg goo ca de. Te gisoo ko it ci réew mi ku fa yegg. Te ko koy sange aljanna. Nay sëy, buñ ko àttanul, bëgg ko yem, mu tas. Jàll ci beneen étape. 10 sëy a gën juróomi góor tëddee la. Génneel sëyi Bijou Ngoné yi, jigéen ñi di rang. Nga laaj leen ku góor mësta tim te takkut la taxawal. Jëlal million bi. Waaw, man de diw ak diw mi ma xam kenn du laal. Donc kan nan la tas mën a nekkee xaste te farata di tas di farata ci diine? Nga bàyyi njaalokat yi ak mbaraankat yi, yaa ngi découragé diine te yëgoo ko.
Te jigéen nañ ci biir sëy di bëggal jëkkëram te di ko moy ak beneen góor.
Bu njëkk am jëkkër am far da daan yéeme. Mais léegi li ma yéem mooy nan la jigéen mën a yemee ci benn jëkkër. Man daf ma yéem. Su ma gisee dama leen ñee. Am na, mais dafa bëreetul waa, mais daf may yéem am jëkkër képp yem ca. Ñàkk a yem si sa jëkkër bokk na ci di doxaanante ci téléphone, infidélité la. Di doxaanante ci vidéo appel ak yónnee image, infidélité la. Mais di doxaanante ci réel réel action fa leen toll. Gis naa ci koo xam ne pour mu daanu foog far bi di wax ak moom ci téléphone.
Te am na jëkkër.
Pour su ko jëkkër ji di laal, parce que yëgul dara ci jëkkër ji.
Ndax sëy boobu dagan na loolu tas ko gënul?
Moo waay, seen affaire la de, Yàlla moom mu ngi toog rek, ku màndu la.
Mais léegi loolu dafa mel ni léegi dañ koy bëgg a def farata, wala léegi sax dafay bëgg a doon, day bëgg a am gëdd ci réew mi. Doxaan jabaru jàmbur wala tëddee naa jabaru jàmbur, léegi nit ñi dafa mel ni léegi dañ ko commencé bëgg a daganal ci réew mi.
Mbon moo late rek. Kenn taxawut ci loolu nga ñëw seetaan benn vidéo Cheikh Ahmed ne dafa bon, dafa yàqu xale, dafa nangam nangam. Mu ne damay rey rek. Ma ne na fekk bi nekk ci Sénégal moom dafa jéggi dayo. Yow gis nga jigéen ñi di tëddante, góor ñi di tëddante, ñu ngi laal jabari jàmbur yi, yàqkat yàq biir yaa ngi mel ni tulleeg màlle ci dëkk bi, capote a ngi manqué, pilule de lendemain day jeex ci pharmacie, nga ne Cheikh Ahmed a yàq xale. Parce que olof lay làkk képp neew ma mukk dem leen laalante ji. Te leer na la yow mii commentaire di ma wax man nit ñaa ngi laalante, mais moom doo leen tudd. Mais man mii làkk olof, man ngay xas di saaga. Man may ñaaw yaay fange papa.
Parce que say kàddu tamit nekkul di motiver gars yi tamit ba ñuy dem di laalante am na. Say kàddu moom daa dëgër de.
Bu dee làkk olof mooy motiver nit mu njaalo, kon olof yi njaalokat la.
Mais ci anam bi nga koy waxee.
Olof képp laa làkk.
Parce que tamit léeg-léeg nga am kàddu goo xamante ne boo ko waxee dina am fu mu laal nit ki, am lu mu yëngal ci moom ba day jug mu bëgg wuti li ngay.
Day fekk nit ki doon caga ba xam la may wax. Mais mënoo dem dëkk bu sell fekk fa jànkate Alxuraan wax loolu mu yëg ko. Te bu ma toogee nante bu mel ni yow ne nàmp nga xalaat nàmp, boo fi jógee nàmp dafa fekkoon nga xam nàmp.
Te wax maam Ali.
Non, maam Ali moom dama ko jëlale. Moom lim nàmp moom kenn mënu koo xam.
Waaw, kilifa la de.
Kilifaay mooy nàmp, mooy nàmp de.
Kilifa la de.
Kilifaay nàmp de.
Waaw, kurus gi rek.
Dëgg la kay.
Waaw, Ali kurus gi rek.
Ñun borom kurus leen te kenn dàquñu nàmp.
Cheikh Ahmed Cissé la woon mbokk yi, ñu dalaloon ko fii ci Sénégal Buzz 221. Nee naa ne saa su ne rek bu ñu ko dalalee wala ñu séq ak moom jotaay, day doon jotaay boo xamante ne njëriñ lay doon ci askan wi, te loolu rek lañu sàkku ci li nga xamante ne moo di waxtaan. Ñi koy bàyyi xel, ñu koy déglu, mën cee jëriñu, muy kàddu yu am am solo. Cheikh bi, am nañ mbégte bu baax a baax a baax dalal la. Ma profité rek bàyyi da nga joxe dernière kàddu yi.
Man it am naa mbégte lool di nuyu Kaliphone.
Man sama xarit la, bàyyil di tooñ Kaliphone, sama site bi sama xarit la, fekk naa ko ba këram mu teral ma.
Non mais dama koy nuyu.
Sama xarit la.
Maa ngi nuyu sa xarit bi Kaliphone.
Waaw, nuyu ko, nit ku baax la nag, dëgg fa Yàlla.
Kaliphone, maa ngi lay nuyu, mon ami, mon frère. Xam na di nga delluwaat waale comme dañ la tëjoon démb la 15 yéegoo, mais da nga baax, da nga baax. Sàll ngaari lam tooro.
Seen vidéo bi yaa ngi moom Zal ni mu ko def.
Moom laay ree bay bëgg a dee, mais commentaire yi ñoo may xaw a rey. Kali mi salminima feewi jaaraama. Maa ngi tàggatoo ci képp koo xam ne neex naa la, jërëjëf. Bu ma la neexut da ngay muñ nag te ñaanal ma Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf Alaaji.
Jërëjëf Mame Ali, mi kàddu yu am solo yi nga xamante ne dalaloon nañ ko fii ci Sénégal Buzz 221, di kontaan bu baax a baax a baax ci dalal bi nga xamante ne dalaloon nañ ko, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.